Ndigalu directeur général Dakar Dem Dikk, muy Omar Bun Khattab Sylla bi nga xamante ni mooy président mouvement Valeur, yabal na kii di Madiaw Xor Mbeng fii ci département bu Dagana, rawatina commune bu Mbane. Madiaw Xor Mbeng moomu nag def na fi ay dox, def na fi ay waxtaan yi nga xamante ni ngir taxawal parti bii di mouvement Valeur fii ci Mbane. Madiaw Xor Mbeng tëjee na ko ak benn meeting bu mag bi nga xamante ni mi ngi ko defee ci village bu ñu naan Ñaari, fekk fa naataangoom di Ifra Ba. Ifra Ba moomu nag moo jiite mouvement Valeur sa Ñaari.
Asalaamaaleykum waa Ñaari. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant ñëpp, di am contentement ak mbégte. Wax dëgg Yàlla, lii moom ku mu doyul rek dara waraltu la doy, ndax tey dañ fi am contenté bu mag. Te lépp nag, comme ni ñu ko waxee, lu ko waral rek mooy l'infatigable Ibra Ba ak l'ensemble des jeunes et des sages de Niary.
Keɗe seeɗa, keɗe seeɗa, keɗe seeɗa.
Kon balaa may commencer discours bi, damay nuyu d'abord imam ak le chef de village ak sage yëpp, muy góor di jigéen, ñi nga xam ne booba léegi ñi ngi bàyyi seen temps, ndax ñun si suñu nga xam ne tey ay xale yu ndaw lañu, ndax su ma xoolee si sage yi, suñu moroom pap rek lañu. Ñii ñoo ñu mën a xam te lu bare lañu xam si li nga xam ne tey bu ñu ko waxoon sax du baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla, di wax rek képp ki nga xam ne tamit tawat na fi, ci mag ñi, ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, góor ñëpp, yal na ko Yàlla saafara, yal na ko Yàlla yëkkati. Ñi nga xam ne tamit Yàlla jëlee na leen fi, Yàlla jëlee na leen fi, ñi ngi ñaan Yàlla suñu Boroom, yal na Yàlla xaar leen àjjana firdawsi. Ñi ngi jaale Ñaari gépp ak lépp lu wër Ñaari. Di sant tamit suñu père Ndooba Sira Diallo, dégg nañ yóbbanteem ci Ifra Ba, kàddu yu rafet yooyu muy sànni. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Boroom, yal na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex. Kon li ñuy wax rek mooy ñun tey ay ndaw lañ rek. Tey li ñu fi tax a teew nag mooy dañu nekk ay ndaw di def politique. Bu ñu waxee politique nag, politique jaamu Yàlla la, ndax ñun politique autrement la ñuy def, ànd si ak ki nga xam ni mooy monsieur Omar Boun Khattab Sylla, nekk le directeur général de Dakar Dem Dikk, en même temps nekk aussi le président du mouvement Valeur. Ku xam valeur xam ne mooy ay jikko. Politique balaa nga koy def da nga war a baax jikko. Maa ngi sant nag aussi sama délégation bi ma àndal yépp, ndaxte tey su fekkoon Madiaw kese moo fi ñëw du am sens. Mais avant ñuy ñëw Ñaari, tey su ma waxee politique bi may def, ginnaaw Yàlla suñu Boroom, lu gaay naan bay sa wewu tànk, dama ñëw jaar gaaye cago, ñu dalal ñu fa. Ma leen di sant bu baax, di ko teg ci loxo Abou Diaba Gueye, mu nuyul ma waa gaaye cago yépp. Bu ñu jógee gaaye cago, ñu dugg cago ak ñi ma àndal ak sama coordonnateur Amadou Lamine Sey, may teg nuyoo bi mu nuyul ma ñëpp, sage yeeg jeunes yeeg femmes yeeg yëpp. Ñu dugg téeméer, ñu defal ñu fa meeting bu am solo. Ma ànd seeg aussi ak sama père Souleymane Diaw, muy Diallo Diaw, ñëpp xam nañ ko, am na 15 turandoo ci biir dëkk bi, xam ngeen kooku baax la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, dafa bañ wax rek. Ak soxna yi fa nekk yëpp, muy jigéen, xale yeeg ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, la jeunesse, Saliou Jigal ak Omar Diaw ñoom, ak l'ensemble des responsables yi nga xam ni tey ñooñu àndal, ñoom Gamou Kayta ak beneen femme bi bu baax bi waay Aminata wa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Donc di ñëw nag di wax rek ci waa Ñaari. Ñaari, Yàlla dafa def, man de yàgg naa fi, fi laa jàngee, mais Yàlla xam na ne li ma gis tey maa ngi koy soo gis. Kon man damay féliciter d'abord Ibra Ba, maa ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax a baax si li nga xam ne tey def nga ko si mobilisation bi. Li yombul, lii gëm naa ni sax même bu président doon ñëw sax, est-ce que dina am lii, ndax nit mbokkam. Kon maa ngi lay sant bu baax, di sant tamit la jeunesse de Ñaari, ñoom Adama, gis nañ discours yi, responsable des jeunes, responsable des femmes, des sages de Ñaari yëpp, ñu ngi lay sant bu baax ci li nga xam ne tey accueillir ngeen ñu ko ci seen présence bi. Kon yal na la Yàlla fay, kenn mënul wax lépp. Kontaan naa ci yow trop ña Ifra Ba, yal na la Yàlla defal jàmm ak xéwal. Di sant tamit waa Waalo TV, vraiment ñoom ñooy sama premier sponsoring, ñoom ñoo taal lamp yi mu leer nañ. Kon Waalo TV yàlla na jëm ca kaw ca kanam. May teg cant gi ci loxo Iba Gueye Mbaye, l'infatigable bi nga xam ne tamit moom mooy yor Richard Toll Matin ak pro bi nga xam ne tamit foo ma leen woo te du ma leen jox dara, ñu topp ma pour sagal ñu. Kon maa ngi leen sant, di sant samay collègues yëpp de service yi nga xam ne ñoo nekk Dakar Dem Dikk, di ko teg ci loxo le doyen Ousmane Keita Ak suñu collègue bi Mamadou, ñoom ñëpp ñi nga xam ne tey ñi ngi Dakar Dem Dikk teew fii rek, ñi ngi leen di sant bu baax ci seen présence bi. Li may wax nag, comme guddi na, di jégalu paa yi, sonn nañ trop, maa ngi jégalu bu wér suñu papa yi ak suñu yaay yi. Man dafa am li nga xam ne daf ñu ñor, muy la commune de Mbane. Ñu nekk fi depuis des années, nekk ndaw, juddoo fi, mais bi ngeen seetloo depuis Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, commune de Mbane changé wul, bougé wul yoota. Tey 7 ans yi passé yëpp, yaakaar naa ne du ma nekk fii sax di lim ñoom lu ñu fi def ak lu ñu fi deful, ndax yaakaar naa ne ku nekk ci commune bi, wax dëgg te Yàlla tax, xam ne commune de Mbane dara dox fi. Léegi nag li fi nekk mooy muñ nañu 7 ans, dañ jëm si ay élection locale le 23 janvier 2022, incha Allahu rabi. Ñuy ñaan élection locale jarul xuloo, jarul xeex. Ñun politique bi ñuy def, maanaam dañuy rafetal suñu ay jikko, parce que ñun politique autrement boobu ak mouvement valeur bi nga xam ne bu Omar Bun Xataab Sylla moo ko jiitee, li ñuy ñaan Yàlla mooy xale yi nañu am yar, respecté seen mag ñi, parce que xale su bëggee am ndam wala su bëggee gudd fan, day jox ay papam ak ay yaayam cër. Kon li may demandé waat la jeunesse de la commune de Mbane, muy la de ñaari, ñoom ñëpp nañu fexe respecté seen waajur yi te góorgóorlu bu baax si li nga xam ne ñu ngi koy def. Léegi nag damay dugg rek tuuti si ay points yi nga xam ni dafa war a leer, parce que tey ñaari lañ ñëw nag, te lépp lii lu am ñaari moo ko waral. Bi ñu ñëwee gis nañu école bi, wax fa dëgg Yàlla sama yaram dafa daw sax, ndax école bi nu mu mel nii, man yaakaar naa ne Sénégal amatul ay classe su néegu ñax. Kon loolu Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te dina fi dañ. Jumaa ji seen nañ ko, mais tey ñaari jumaa karole jomb ko. Tey ñaari war na am jumaa ji nga xam ne, parce que ñun Yàlla dafa def dëkku diine lañ nekk, te neen ñu bàyyi ku ñu ñaan la nga dem. Kon jumaa ji ñun lépp li nga xam ne tamit mën nañ ko si, dinañ ko si def, parce que nag duñu di kenn. Mais tey gis nañ école bi, gis nañu jumaa ji, gis nañu aussi ci côté élevage bi. Élevage dafa sooxe trop ci commune de Mbane. Man mii di wax ak yéen, je suis le chargé de la communication du syndicat unique des éleveurs du Sénégal. Aliment de bétail yi buy ñëw toujours ay problème lay doon. Prix unitaire bi dañ koy jël di ko yokk, te loolu teguñu ko fenn, parce que tey mënoo bokk ci commission joxe ràkkal ba pare yow yaroo sax cuuj ba pare bëgg séddu. Kon nañu respecter les éleveurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune de Mbane. Dinaa ko wax le ministre de l'élevage que tey, commençant par ñaari, nañu jàppale éleveurs yi, parce que tey ku ci am ngénte wala dëj wala céet, balaa ngay xalaat dara da ngay xalaat xar wala nag. Kon yéen gàcce ngalaama yéen tey les éleveurs de ñaari. Li ñu bëgg a def ci élevage bi daal mooy dinañ fexe ba incha Allahu rabbi, comme dañu nekk ci waalo, fexe teg benn canal di jéeri bi nga xam ne tey day commencé fii ci Cago, jaar fii ci ñaari, dugg jéeri ji. Su ko defee léegi kenn dootul mar, jur gi mën a suur, ndax tey bu ñu waxee éleveur bu juri suuree rek coono day jeex. Te tey war nañu bay ñax. Ñaata hectare moo nekk fii ay jaambur jël compagnie sucrière, gis ngeen day jël ba wër ñu, te ñun dootuñu nangu mukk ay tool di wër dëkk yi, parce que tey heure bu ñu defee tool mooy nag yi dootuñu jàll, te loolu dafa war a jeex. Suuf si nga xam ne tamit askan wi ñoo ko moom, nañ leen ko delloo. Kon les éleveurs, Ifra maa ngi leen di sant bu baax, di leen xamal ni leen ñun dinañ dox ba jur dootul dem di sàmmi fen, parce que bu nawet wàccee rek problème commencé am, àll bi du am ñax, jur gi dañuy xiif, bu ko defee ñuy jéggi ci pont bi, ay problème di am. Kon nañu fexe di bay ñax, jur gi di toog noor ak nawet di dund, di am meew, nit ñi mën a seen xel mën a dal. Loolu dama koy def di ko wax président de la République Moussa Macky Sall, di ko wax le DG Omar Boun Khattab Sylla, na bàyyi xel bu baax waa ñaari ak tous les villages yi nga xam ne tamit ñi ngi ci biir ñaari, muy sama mbokk li nga xam ne mooy pël yi. Man damay sax ruus wax pël, parce que tey commune bi ñu nekk nii, muy olof, di naar, di pël, di géwël, di lawbe, ku mu mënti doon, ñun ñëpp nous sommes des Sénégalais, dañoo bokk ci état du Sénégal. Yàlla suñu borom, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Kon dañu war a bàyyi ay kii pël la, kii olof la, kii naar la, kii lawbe la, kii géwël la. Gis nga lu am solo mooy suñu commune de Mbane bi dañ ko war a defar, te ay ndaw lañu, te xam nañ léegi lan mooy doxal commune yi. Tey su ma duggee jógee si élevage bi dem si agriculture bi, mais pël day bay, olof day bay, naar day bay, mais agriculture bi lu ma ci gën a metti, keroog maa ngi koy wax Père Diallo, da ngay bay ba pare ay jilo ñëw di ko yóbbu Dakar di ko jaay ci prix yi nga xam ne tey bu saak bi doon jar 5000, ñu yóbbu ko Dakar jaayee ko 12 000 francs. Loolu day jeex. Képp ku fi bayati ceeb wala maraîchage lu mu mënti doon, wax naa ko Père Diallo, dinañ teg commission fii à ñaari, ku bayati ñu teg ay GIE. Su ko defee li ñuy bay buy jar saako 12 000 francs, ñu jël suñu camion bindu dem Dakar jaayee ko 12 000 francs. Bu ko defee ñu mën a jël ak ak yelleef jox ko les agriculteurs yi nga xam ne ñu ngi ci biir commune de Mbane. Loolu dafa am solo. Kon dootuñu nangu kenn duñu noot, injustice bi day jeex. Su ma jógee si agriculture bi, dinaa ñëw tuuti si sport bi. Ñu wax te Yàlla tax rek, tey bu ñu waxee la commune de Mbane, mais ñuy dem commune de Ndombo di fubali, problème bi amoon tey ba nawetaan amul, monsieur le maire yaramam sax waroon na daw, ndax tey mënoo toog commune bi nga xam ne 3 ans amuñu nawetaan, nga jëwaroon jël budget yooyu, Covid jaar fi, Amul masque, amul gel, amul dara. Xanaa sax yow boo dee xalaat sax nga ne xaaral ma jël ASC bu nekk, ma woo président ASC bi jox la 1 million, su ko defee ñu ànd ak jeunesse bi ak jigéen ñëpp ñu mën a fexe jënd ay masque ak ay gel. Mais loolu yëpp gis ngeen dara amu ci. Li ma bëgg nag mooy Ñaari fii, Ñaari dëkk bu mag la, village phare la ci biir commune de Mbane. La jeunesse de Ñaari, li mu leen di dëggal mooy si kattanu Yàlla suñu borom, Ñaari day am équipe nawetaan force. Parce que loolu dafa am solo. Gis nga àdduna, il faut que tey ndaw yi ñun ñëpp ku ci nekk ndaw da nga fubal baag si fi nga agsi. Kon tey sport dafa am solo, ndax sport buy am rek nit ñi sax dañu am wér-gu-yaram. Kon la jeunesse de Ñaari, maa ngi leen di wax ngeen préparer seen récépissé, def seen assemblée générale. Dinaa jël récépissé bi ñu dugal ko force, incha Allahu rabi. Yéen ngeen bokk zone 3 de Mbane, am ASC comme ñëpp. ASC nag bu ñu ko waxee nag du fubal rek, ndax tey waa Ñaari war nañu fubal, waa Ñaari war nañu bëre, waa Ñaari war nañu théâtre, waa Ñaari war nañu bokk ci fom yi nga xam ne waa commune dañ koy def. Kon loolu li nga xam ne la dama ko waroon wax rek. Su ma jógee foofu ci sport bi, dinaa ñëw tuuti ci problème mu santé bi. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, suñu yaay jooju nga xam ne tey dafa tëdd, Ifra wax na ko léegi, ñu waroon ko gis, ak képp ki nga xam ne tawat na fii, ñi ngi sàkku ci Yàlla di leen jël doléance yooyu teg ko ci loxo suñu kilifa muy Omar Bun Xataab Sila, ñu àggale ko ba su ko defee képp ku fi tawat ñu mën la faj. Parce que Ñaari tey lu mu metti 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 war na am poste de santé. Mais jël ay ambulance di ko joxe, ambulance yi président de la République monsieur Macky Sall moo ko joxe, xaalis su kenn demu ci. Kon bu leen kenn nax ni moo maye, Macky Sall président moom moo jël ambulance jox ko waa commune bi. Mais li ñuy ñaan nag mooy poste de santé yi na am médicament. Mais ñaata femme ñoo fi accouché fii décédé? Ñaata jeune ñoo décédé ci ay problèmes yi nga xam ni da ngay dem dispensaire doo am sax benn paracétamol? Kon loolu day jeex. Kon santé bi dañ ko war a ñoŋal fii ci biir commune de Mbane. Ñaari am poste de santé, am lépp. Su ma jógee ci santé bi, li may waxaat mooy ci affaire éducation bi. Nit ñi dañu war jàngal ndaw yi. Classe yi xale mënu fi jàngee di am xam-xam, nañu wax dëgg. Parce que tey ñun ñi nekk Dakar, boo demee Dakar tey quartier boo dem am na case des tout-petits. Kon tey Ñaari yow dafa war am case des tout-petits. Suñu rakk yu ndaw yi ma gis fii, macha Allah, ñu war a def jardin, war a xam li xew. Bu ëllëgee ñu war a mën a nekk ay président, nekk ay ministre, nekk ay député, ba nekk ay maire, parce que ay Sénégalais la ñu bokk ci biir Sénégal, bokk ci état du Sénégal, war a jàppale seen papa yi ak seen yaay yi nga xam ni chaque jour ñu sonn ci ñoom. Su ma jógee ci loolu, dinaa dem ci transport bi. Transport bi nag li ma ci wax, je pense bien que ne man dama nekk Dakar Dem Dikk, nekk un jeune, def naa fa 14 ans de service. Depuis 2007 maa ngi foofu. 5 DG yëpp fa lañ ma fekk. Christian Salvi fa la ma fekk, Moussa Diagne fa la ma fekk, Dame Diop fa la ma fekk, Moussa Diop fa la ma fekk, ba Yàlla indil ñu Omar Bun Khattab Sylla. Kon li ñuy wax rek mooy transport bi fii, ku wax ak Yàlla rek dafa sooxe, parce que UPIA dafa war a jeex ci biir commune de Mbane. Oto bi nga xam ne day teg ay planche, ay nit di si toog, loolu war na jeex. Nañu wax te dëgg, transport bi tey man li may ñaan Yàlla suñu borom, ma si remercier sama collègue yëpp yi nga xam ne ñu ngi fii. Keroog à Richard Toll def nañ benn réunion bi nga xam ni tey Yàlla dafa def ñu toll ci moment bi nga xam ne dañu war a moderniser le transport ci biir àdduna yëpp. Man nag mënuma dëkk commune de Mbane te waa commune de Mbane duñu gis seen bopp. Kon li ñuy ñaan président mooy tali bi nee ñu commencé nañ tracé. Lu mu gën a gaaw, lu mu gën a gaaw, président ñi ngi lay ñaan nga dimbali ñu de Richard Toll à Kër Momar Sarr, nga defal ñu un goudron, parce que ñi fi nekk ay Sénégal lañ, dañoo war a gis seen bopp ci état du Sénégal. Tey Richard Toll, Kër Momar Sarr, ñetti commune ñoo ko seq wala quatre. Richard Toll commune la, Ndombo commune la, Mbane commune la, te mënuñu am goudron. Bi suñu maam yi ñëwee fii ba léegi, ba suñu papa yi, ba ñun sax léegi ñu màgget, ba suñu ay doom yi mënuñu am goudron. Kon kay kon ñu ngi koy sàkku ci président mu dimbali ñu ngir Yàlla defuñu ay goudron, ndax suñu amoon goudron, ñun li ñuy xeex ci transport ci biir département de Dagana mooy Sénégal Dem Dikk. Gis ngeen ne ay minibus yu am solo tey mi ngi daw de Richard Toll à RLAO. Ba pare aussi tamit fexe nañ ak le DG de Dakar Dem Dikk ñu ubbi axe Richard Toll ba Saint-Louis, Richard Toll Rosso. Li ñuy ñaan Yàlla nag mooy de Richard Toll à Kër Momar Sarr, les minibus de 20 places ventilés. Damay ñaan Yàlla suñu borom ñu ñëw fii di daw, di yeb suñu papa yi, di yeb suñu yaay yi, di yeb suñu rakk yi, parce que ñun dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy toog ci minibus climatisé yi ak minibus yi nga xam ne ay ventilo, parce que transport dafa baax ci doomu aadama. Tey boo feebaree, balaa ñu la évacuer, bu tali bu baaxul, soo moytuwul balaa ngay àgg Yàlla jël la. Kon nañuy ñaan président, di ko ñaan le DG, président valeur, ni ko nañu dimbali tali bi su baaxee mu indil ñu ay minibus yi nga xam ni wala ay bus climatisé yi nga xam ni day daw de Richard Toll ak Kër Momar Sarr. Te ñun ñu ngi ciy liggéey, di ñaan Yàlla le département Dagana am un ligne bi nga xam ni day jógee Dagana ba Dakar, parce que tamit ñun loolu yëpp dañ ko war a am. Li may wax daal mooy ginnaaw Yàlla tey li fi nekk rek mooy dañ jëm si ay élection locale di 15 au 15 juillet. Dañu war bindu. Képp ku nga xam ne tey amoo woon carte d'identité, ñu ngi lay ñaan di ko demandé IFRA, waa Ñaari yëpp, ku amul carte d'identité jegeel IFRA, ñun dinañ jël sa fexe nga am carte d'identité, te ngeen fexe bindu pour mën a voter le 23 janvier 2022, incha Allahu rabbi. Su boobaa tey ngeen tànn ki gën si Mbane, te su boobaa Yàlla na def nag ñun ñu nekk ak ñi ñu àndal ñëpp ñi gën ci Mbane, parce que Mbane dafa war a dem. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla rek moo xam. Ñun duñu tiit, duñu ragal. Tey dañuy sant Yàlla, parce que Yàlla dong moo fi nekk, te Yàlla suñu borom dénkul kenn wërsëg yi ak ruu yi, Yàlla moo fi nekk. Tey lu waay am di ko tiitaroo, démb fii nga toogoon sa yaay di la toppatoo wala sa papa ba nga màgg. Kon fii dara jaru fi jaay.
Booy jël oto di maye ay oto 30 millions, ñun de dañuy luye. Te nag ñun duñu ay homme politique chômeur. Xam nga tey politique boo koy def, nekk un homme politique, da nga war am liggéey. Parce que tey yow, tey ñun si ngeen seetloo depuis référendum, législatif, présidentiel ba ci local yi, lépp li nga xam ne def nañ ko ci politique bi, mu si ay parrainage, waa gars yi mën nañ ma seere, waa Thiago mën nañ ma seere, ak ñeneen ak ñeneen, lépp Yàlla xam na ne ci ñu salaire la ñuy jël. Parce que tamit nit ki li la Yàlla di jàppalee, war nga ko mën a gëm, di si jàppalee, di ko bokk ak say mbokk, di ko bokk ak say papa, say yaay ak say rak. Loolu mooy yëfu gor. Mais mënoo jël ay budget commune si élevage, bu ñu la joxee nga war a jox rakkal bi, di ko tabax ay kër, di ko jënd oto, di ko maye. Yéen nag léegi yéen a ko fiy jëlee. Dafa yomb affaire bi, gis nga, du xuloo du xeex. Ku fi ñëw wax leen, déglu leen ko. Le 23 janvier ngeen jël seen carte, ñun ñu fal suñu un maire jeune, parce que Mbane dafa war a dem, dafa war a bokk ci commune yi nga xam ne mooy commune yi gën ci Sénégal. Ma koy ñaan waa ñaari Ifra, man daal wax fa dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd, ndaxte tey ay ndaw lañu rek. Di sant président de la République nag, monsieur Macky Sall, ndax tey Dakar Dem Dikk tollu woon na si ay jafe-jafe yi nga xam ni bi président ñëwee, ñu jóge ci Covid bi, demoon na ba sax tey lu bari amatuñ ko woon. Moo ndil ñu Amadou Boun Khatab Sylla jël 10 hectares jox ko ko à Kër Massar pour un dépôt moderne. Bu ko defee ñu mën fa def ay usine de montage de bus ak benn centre de formation ci domaine automobile bi. Li ma si gën a neex nag mooy président nee na dañu war relever le défi du chômage, mooy maanaam tey nit ñi dañu war a liggéey, ndaw yi dañu war a liggéey. Mu ne dinaa jële Dakar Dem Dikk, 3200 agents lañu, yóbbu ko ba 6000 à 9000 employés. May ñaan Yàlla ñooñu ñu war a jël, Yàlla ci waa doomu ñaari bokk, Yàlla ci waa doomu Témé bokk, Yàlla ci waa doomu Cago bokk, Yàlla ci waa doomu commune Mbane, waa Waalo yëpp bokk, parce que tamit ñoom dañoo war a liggéey. Te loolu nga xam dañ koy def mu jëm si recrutement yi, par zone lañ koy defee. Kenn dootul jël tey doomu ñaari di ko yóbbu Dakar muy dawal car, wala di ko yóbbu Dakar muy nekk receveur, wala di ko yóbbu Dakar muy nekk sécurité, wala di ko yóbbu Dakar muy nekk benn agent commercial. Mais dañ koy jël en tant que doomu ñaari, indi ko fii muy daw diggante Richard Toll ak Kër Momar Sarr, wala Richard Toll Ayra, wala Richard Toll Ndar. Su ko defee heure bu xëyee wàcc, mën a ñibbi si waa këram, mën a gis papam, mën a gis yaayam, mën a gis ay mbokkam, li muy fayeeku ay waajuram mën ko dundee. Loolu la ñuy ñaan. Ba ci loolu nag ñi ngi demandé képp ki nga xam ne ndaw nga, muy étudiant, ma leen di remercier bu baax les étudiants de Niary, de la commune de Mbane. Képp ku ci am sa CV, man maa ngi lay xaar, maa ngi lay talal loxo. Xeebu ma stage, xeebu ma emploi, xeebu ma dara. Du ma dig kenn nag, parce que Yàlla rek moo fi nekk, dige baaxul. Mais maa ngi ñaan Yàlla, képp ku ci am CV, jox ko Ifra mu teg ko suñu loxo. Képp ku fi am permis, jël sa permis nga photocopier ak sa copie carte d'identité, ñuy dem teg ko ci loxo Omar Bun Khattab Sylla bi nga xam ni ginnaaw Yàlla tey moom la ñu yaakaar ci xëyu ndaw yi. Su ko defee ñu mën a am ni doomu ñaari dinañ liggéey ci biir Dakar Dem Dikk, parce que Dakar Dem Dikk patrimoine national la, moomeel askan wi la, kenn moomu ko. Mais nañu ñaan Yàlla daal suñu borom. Gudd na trop nag, mais il faut ñu wax lii mënta ñàkk. Li may tëjalaal mooy maa ngi santaat ñëpp. Li nga xam ne tey mooy école bi, gis nañu méttitam ak jumaa ñaari ji. Du ma diggee nag, mais tey dama kontaan ba dina am li nga xam ne surprise laa koy def. Bu leen ma laaj lan la. Surprise bi may def mooy, Yàlla xam na ni de ku xam sama kër xam ngeen ni man ñàkkuma fu ma dëkk, maa ngi ci chantier. Mais damay fas yéene ñaan Yàlla suñu borom ci chantier boobu ma nekk noonu, à partir de suba, Ifra mi may seede nii, dinaa jël tonne ciment may ko waa jàkk ji, jox suñu papa yii. Loolu man maa leen ko defal si kàttanu Yàlla. Ifra dina jël tonne ciment boobu teg ko ci loxo suñu papa yu baax yi, di sàkku seen ñaan pour le 23 janvier nag ñu jël commune bi. Su ko defee, waxuma la jumaa, mais di ngeen am école, di ngeen am ndox, lépp li nga xam ne manqué na fi, xale yi war a liggéey ngeen am ko. Loolu man maa leen koy defal. Di sant Yàlla daal, di wax rek lépp li nga xam ne tamit wax nañ ko, lépp li nga xam ne tamit wax nañ ko mu jub, Yàlla suñu borom la. Li fi dëng suñu matali la rek. Di ñaanal suñu papa yi, suñu yaay yi, staff ñi ma àndal ñëpp, ku lim doo matal, mais Yàlla Yàlla defal ñu jàmm daal ba li ñu bëgg ci politique bi nga xam ne dañ ko war a sellal, Yàlla may ñu ci ndam. Maa ngi santaat président pour tëj, di santaat sama directeur général monsieur Omar Boun Khatab Sylla. Yàlla na ko Yàlla may ndam ba yaakaar bi président am ci moom, Yàlla motali ko. Foofu laa yem daal di wax rek, Yàlla na Yàlla def jàmm, waa commune Mbane jëm ca kaw ca kanam, ñaari jëm ca kaw ca kanam. Jigéen ñi tamit ngeen fexe am ay projet. Jigéen ñu ñaari, maa ngi leen di demandé, ku si amul récépissé, créé leen ay GIE. Su ko defee ngeen teg ko ci loxo IFRA, dinaa ko jot. Su ko defee ñu wut ay financement jàppale leen, parce que da ngeen bokk ci ay jigéenu Sénégal, da ngeen bokk ci jigéen ñu mën góor ñi, parce que bu ñu waxee Waalo, wax Talaatay Ndeer, waa jigéenu ñaari, maa ngi leen di sant bu baax, di leen jëfal, muy yaay, muy doom, muy rak. Kon foofu laa yemale discours bi, di santaat ñëpp. Wasalaam, je vous remercie.